Dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Naafile yéen baaxoo ànd yéen chaque jour ci weeru koor wi. Tey jii ñu dikk ak yéen ci naafile fukkeel guddi ga ak juróom-ñaar. Mu ne guddi fukkeel ga ak juróom-ñaar, ku ci julli 12 rakka, rakka bu ci ne ginnaaw fatiha inna ansalnaahu ñaari yoon, xul huwallahu ahad ñaari yoon, 12 rakka, rakka bu ci ne ginnaaw fatiha inna ansalnaahu ñaari yoon, xul huwallahu ahad ñaari yoon. Nee na bu boobaa des na ko bindal tuyaaba ju toll limub ka njëkk a gëm Yàlla ba ca ka ko mujj a gëm. Bu fekkee dafa tawatoon dana wér, bu amee woon bor Yàlla dana ko fay, bu nekkoon ci njàqare dees na wuñi njàqare la, te dees na ko musal ci sawara. Kon mbokk yi, loolu mooy naafile tey gi, naafile gu bari ay tuyaaba. Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala nangul ñu suñu naafile, nangul ñu suñu koor. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.